Jaa ngeen jëf. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, la xew ca Thiès, quartier bi di Mbour 3, daanaka ñetti ndaw ñoo daal di ñàkk seen bakken, mu daal di lab ci ab fosse boo xam dañ ko doon dugg, dañ cee dugg ci jamono ji nga xamante ne jamonoy nawet la. Di fàttaliku ni jamono ji taw yu bari moo am ci réew mi yëpp wala fépp ci gox yi ci biir réew mi. Loolu nag tax jur ba yenn ci ñi nga xamante ne ñooy amal ay liggéey ci koñ yi duñu mën a tëj seen foos yi, moo tax ba xale yi di ci dugg. Bu ñu sukkandikoo ci kàdduk ñenn ñi nga xam ne teewoon nañ lu ni mel, ñu teewlu ci leeral ge Cheikh Anta Diop ak Seylaati.
Abdou ak Fatim ñoo bokk ndey ak baay. Ginnaaw bi ñu leen yónnee ci taw bi ñuy dem ci bitig bi, lañu xuus ci ndox mi ba daanu ci ab foos bu feesoon dell ak ndox. Foofee lañu ñàkk seen bakkan. Advis Ndey dëkk ci quartier bi di ko naxarlu.
Bi ma ñëwee jub foos bi rek, gis ndox mi fees fa dell, mi ngi tëmb ba ci kaw. Bi ma jubee suñu kër sax, maa ngi naan ay waay, lii moom foog ñu wax ci, parce que lii wóorul dara ci xale yi. Noonu laa ko waxee. Ma dugg suñu kër, nuyoo, sangu, génn toog, dégg sama doom yi ñu naan seen suñu dëkkandoo yi, xale yi, seen yaay mi ngi leen di seet, gisu leen. Ci ginnaaw loolu ma jékki-jékki saa yi déggaat xale yi naan ah, dafa mel ni seen dàll yi gis nañ ko ci foos ba. Buñ leen génnee, ñaari xale lañu ndeysaan, ay mag ak rakk, ku jigéen ak ku góor, ku jigéen ki moo mag.
Kii di Faramboj nee na seen yaay de xaritam la, waaye nag mbir mi metti na leen lool. Nee na xale yi bi ñu daanoo ci foos bi def nañ ay waxtu laataa ñu leen di génne.
Muy le maçon bi nekk fii di koy wax Pape ak notre voisin Eric ak sama jeune frère Ibrahima, ñoom génnoon na vraiment pour les sauver, mais malheureusement tamit secours yi yéex nañoo ñëw trop daal. Sapeur vraiment ils ont mis du temps à venir quoi. Waaw, loolu tam wax dëgg Yàlla ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, ndax secours yi vraiment yéex na ñëw trop.
Rax ci dolit nee na fii ñu gas yàgg nañ koo joytu, waaye xamuñu benn yoon ki moom kër gi.
Gisoo même propriétaire chantier bi sax xamuñu kan la. Waaw, li ñuy woote daal yu mel ni daal, wax dëgg Yàlla nañ koy moytu, wala fu mu am nañ koy sécuriser ba xale yi wax dëgg Yàlla ñu fi mën a accès, ndax wax bi ne metti na, tiis na.
Ñaari way dawli yi di mag ak rakk jamono yi yóbbu nañ leen ci morgue hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Waa police bu Parcelles Assainies bu Thiès ubbi nañ ci ab l'enquête.
Cheikh Anta Diop, jaajëf. Doon ñu ñëwaatal ci li xew foofu ca Mbour 3, ñaari xale yi nga xamante ni dañu daal di dugg ci foos boobu, daal di fa ñàkk seen bakken, di xalaat seen ay wayjur, Yàlla Yàlla xare leen àjjana. Buñ ci jógee ñu jàll fële ca Touba Guédé, di ab gox bu nekk foofu ca Touba. Jafe-jafe yi nga xam ne fare ca boor boobu ñu koy dund, amuñu moto pompe, ak it jamono ji nga xam ne nawet bi ndox mi sonal na leen, rawatina ñuy waajal màggalu Touba. Ñu teewlu ci leeral geeg Pape Balla Gaye ak Talla Samb.
Chaque année waa marché bi ñu fi nekk, bu ci amul assainissement bi ña ngi fa monter moto pompe, mais pourquoi pas ñun tamit ñun duñu monter moto pompe? Pourquoi pas?
Mer ba futt la askan wa yeewoo ci Touba Guédé def gannaaw ba nga xamante ne ñu ngi yëglu jëmle ko ci kilifa yi ngir jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund ak mbënn mile. Cheikhouna Diop nekk délégué marché Touba Guédé muy ñaawlu tekki tekkaaral kilifa yi.
Te boo xoolee li fi génn ci ay kër nga xam ne ndox mi nangu na seeni kër, kenn xamul nu mu toll. Marché baa ngi nii, chaque année waa marché bi ñu fi nekk daanaka nawet ba nawet di jeex duñ liggéey, parce que marché bi daanaka dee na, yàqu na lépp ndax ndox mu fiy taa. Ndox mi fi lay nawet ba nawet bi jeex, kenn du ci wax lu ci jëm. Léegi nag loolu la ñu wax ne nag jeex na, dañu bëgg mu jeex, dafa doy sëkk.
Quartier bi nag nga xamante ne fees dell ak ndox la def te amul kenn koo xam ne mu ngi leen di taxawu, tax na soxna Anta Cissé di woote wàllu jëmle ci kilifa yi, donte ay ayu bés rek a des ngir ñu daal di yegg ci grand magal gu Touba gile.
Di ci tàllal loxo président, di ci tàllal loxo sëñ Muntaxa, képp ku ñu dimbali daal ba ndox mi jóg ci suñ koñ bi, ñu mën a génn suñ gan yi nga xam ne dañuy ñëw màggal, mën a am fuñ aw ba fekk suñ kër yii, danañ sant Yàlla. Ñoo ngi ciy tàllal loxo daal képp ku ñu ci tane rek mu dimbali ñu ci, ndax jaaxle nañ lool, sonn nañ.
Xaar bi nag dafa doy, mu mel ne loolee la Serigne Aliou Bousso ibnu Serigne Amdi Moustapha Bousso di xamle. Moom nag muy fësal ni Touba Guédé dañ ko war a jox gëddëm ci biir dëkk bi.
Parce que fii ab histoire moo fi naroon am ci suba, parce que dañoo gis ni population bi day am ay koñ yoo xam ne dañuy sëkk. Bu ñu sëkkee léegi baare ndox mi, léegi ñeneen ñi si des dañuy bëgg, maanaam ñoom ñi fi ñi sëkk baare ndox bi, ñeneen ñi dañuy bëgg ñëw dindi barrage bi. Bu ko defee léegi ñeneen ñi neen duñ ko dindi ndax seen bakkan lañ ci teg. Te loolu histoire la boo xam ne bu ci amee dañ naan ana kilifa yi waa Guédé.
Lu tolloog 12 ci ay pompe yoo xam ne jot nañu ko séddale gannaaw ba jëwriñ ji ñu dénk wàllum assainissement ñëwee ci diwaanu Touba. Touba Guédé nag moomee dañ ko fàtte. Abdoulaye Samb di ñaawlu lu ni mel.
Guédé dafa mel ni dañoo bokkul ci Touba, te jaaduwul ñuy distribuer ay moto pompe ci Touba gépp, di dem ci site yi nga xam ne ndox mi fi lay taa, ñu fi bàyyi Guédé. Surtout toon machine pompe bee nga xam te ni maanaam évacué nañ ko ci route nationale, parce que route nationale bee ne li commencé jumaay Touba ba Hizbut Tarqiyyah mooy route nationale principale bi. Foo bëgg a dem ci Touba, boo fa jaaree mën ngaa dem. Mais bu doon machine ba tey, mën nañ ni 3 mois avant màggal gi di dugg ci biir nawet, yoon wi day tëj.
Askan wa yeewoo ci Touba Guédé jaaxle lool gannaaw taw yu njëkk yi ak mbënn mi nga xamante ne nemmeeku nañu ko fa. Tax na kër yu bari fi mu toll nii njaboot yi wàcc nañu ko fa gannaaw ba nga xamante ne amuñu benn jumtukaay ngir taxawu ngir daal di mën a fexe génne ndox yi ci biir kër yi.
Pape Balla Gaye, jërëjëf. Bu ñu jógee foofu ca Touba jàll ba boori Ndar, jamono ji nag mbirum tukki te jaarul ci yoon mi ngi am ba tey. Moo tax Ousseynou Diop dékk micro yi yenn ci ndaw ñi nga xam ne jamono ji donte am na ak coppite ci nguur gu yees gi am, yaakaaroon nañ ne fi mu ne dinañ am yaakaar ci nguur gi mu indi ay coppite ci mbir yi, waaye boobaak léegi bu ñu sukkandikoo ci seen kàddu dara soppeekoogul ba fi mu ne nii. Moo tax ñu ci bari ci ñoom ñi ngi jëlaat yoonu géej gi, rawatina di jaar fële ca Mauritanie boori Taseer Kanjol. Nag ñoom ñëpp yëkkati nañ ay kàddu ne njàqare tiis la ñuy dund ci jamono ji. Ñu teewlu ci leeral ge Ousseynou Diop.
Kanjol, nappkat yi dafa mel ne dañu jaaxle. Ñoom ñu fekk leen ci benn bërëb foofee, ñoo ngi fay jouer li nga xamante mooy ludo wala boog ñuy naan ataaya. Ñoom sax ñu ni pare nañ ngir mën a dem ci Espagne ndax ñàkkub liggéey.
Li ngay mën mooy toog naan ataaya, ku si ne xool sa morom ba guddi jot nga dem tëddiwaat. Géej gi doxatul, bato yi sonal nanu, Kajoor gi amatul liggéey, ndox mi sonal nanu, te ñi fi nekk ñëpp tey mën naa ni mbëkk mi leen gis. Man mii su ma gisoon yoon damay dem parce que sama xel dalatul fii gaal seen.
Ci dëkkub Gànjool bi lee tefes gi dafa ni selaw, mu mel ne file jafe-jafe yi nga xamante ni nappkat yi ñu ngi ko doon jànkonteel tey la raw, ndaxte ñoom amul sax ci loo xamante ni moom la ñu jàpp. Ñu ni tey jile sax la ñu gën a taxaw ngir mën a dem ci Espagne.
Bu ma gisaatoon léegi demaat, ah njàqare ak dund lu metti du moo fi am de. Loolu la ñëpp gis, te loolu tamit nañu mën a wax fu nu toll moom nañuy ñaax, parce que ñun lenn nañu yaakaar mooy ndox mi, gisuñu dara. Xëy na loolu foofu la yem rek, waaye yegsiwul fii de.
Ci dëkk bi le ndaw ñi tey jile la ñu gën a jaaxle di dund lu metti. Demuk Espagne bi ak ni mu takkarnaasee, ñu ni lenn kott moo ko waral, moo ñàkkub liggéey ak géej gi ni mu ñàkkee ak jën.
Waaw, parce que da ngay noor ba noor jeex, liggéey ba noor jeex, nawet da ngay ñëw toog, gis nga, teg ataaya ji, liggéeyuñ dara. Waaw, daanu bëgg liggéey mais liggéey du am.
Bis bu ne ñuy dégg ay gaal yoo xamante ni jamono jile ñu ngay dem ci Espagne, ba ca mujj ca Mauritanie la teeree. Ay doomu Sénégal ak doomu Gambie ak Mali ñoom lañ ca fekk. 25 ak lu teg ci ñoom daal cee ñàkk seen bakkan. Mu mel ne kon xale yi tey jile la ñu gën a taxaw ngir mën a dem ci Espagne. Ñu ci bari nag nee nañu yaakaar gu tas moo leen ko indil.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu waxtaanee leneen di ñeneen i ndaw yi dawal moto yi ñu leen di woowee cag-cag yi wala ñiy dawal jakarta yi ci biir dëkk bi, jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy dund jàkkaarloog yenn ci yenn béréb yi, muy policier yeeg yi nga xamante ne dañ leen arrêté. Ñoom nag bu ñu sukkandikoo seen ay kàddu, ñu ne parfois dañuy dund lu jafe ci bis bi wala ci ay bés yoo xamante ni li leen dajeek policiers yi yàq seen liggéey, rawatina ci yenn ci yi nga xamante ni ñu ngi fay jaar. Ñoom it tamit ñu ngi naan parfois dañuy wut yeneen i pexe, muy wootante ci WhatsApp yeeg wala téléphone ngir moytu montage yi ci tali bi. Ñu teewlu ci leeral beeg reportage bi nga xam ne Abdoulaye Diop defal nañu ko Thierno Laurent Mendy.
Kii di dawal Jakarta bi soudeur métallique la woon, jàppoon ni bu duggee ci liggéey bi dina gën a yomb ci moom, waaye dafa mel ni dafay gën a jafe. Te li ko waral nag nee na mooy policier yi. Mi ngi fàttali sax benn bis bi nga xam ne dañ ko jàpp ñaari yoon te yaayam mi ngi feebaroon di ko xaar.
Ma dem Dakar, gars yi jàpp ma, ma fay 6000 francs parce que sëñ Fallou Mbacké ñëwaat police Parcelles fii, gars yi jàppaat ma, ma fay 3000 francs. Loolu ñaar la du 9000. 9000 yooyu xaju woon sama yaay jee tëdd.
Moom ak moroomam yi mu nekkal fii, ñoom ñëpp li ñuy jooytu mooy ni policiers yi di jëflante ak ñoom. Chef garage bi nekk ci parking stade Léopold Sédar Senghor di nettali ni benn atelier soudure métallique la amoon ci Grand Médine, waaye dañ leen mujjee génnee foofu. Léegi nag yaakaaram yépp mi ngi ko wékk ci moto Jakartaawam bi.
Li gars yi di def mën nañ ko, xam nañ fa lay jaar, mais xalaat ñun liggéey lañ choisir. Nan ñu jàppale ñu liggéey, nan ñu jàppale ñu liggéey.
Ki jiite Réseau sénégalais des organisations d'usagers de deux roues ñëw tey ngir ñaax leen ci seen liggéey bi, waaye tamit mi ngi leen di fàttali ñu def seen wareef balaa ñuy may policiers yi luñ leen di jàppee.
Mais ñu gis ni état du Sénégal mayul xale yi jàmm ak salaam pour ñu liggéey. Waxuñu tamit dañ leen di bàyyi aussi ñoom ñu nekk ci lu leen neex wala ñu def lu leen neex. Ay ndaw lañ yoo xamante ni xamuñu fu ñu jëm, jàng nañu, am nañ seen ay métier, mais amuñu fu ñu ko exercer.
Ndaw ñi nag ci seen dundin bokk na ci li ciy gën a feeñ mooy jàppalante bi ñuy wane. Bu kenn gisee ni am na policier buy jàppe, day woote ci sensé ñeneen ñi pour ñu jël weneen yoon.
Boo déggee fii am na jàpp, nga woo sa gaay ne la ah, fii am na jàpp. Te ñu nit duñu seetaan fii nii doo jógee fay def sens interdit, duñu seetaan xam ne boo dañ fay jàppee nga bàyyi sa morom muy dem ñu koy jàpp, duñ ko jàpp.
Ni tamit bu ñu demee ci rond point Almadies, jakartamaan yi fi nekk noonu la ñuy jàppalante ci seen biir.
Xam nga ma xool fi may dugg, mais léegi dem na ba policier nand nañ loolu. Léegi quelques policiers ñooy taxaw si rond-point, yeneen dugg si koñ yi.
Dinaa profité tamit wax président ne ko ñun ñoo ko fal, ndax bokk nañ ci ñi ko fal ba leen di xeex, bokk nañ ci ñi ko xeexal. Bu ñu nëbbatuwul, bokk nañ ci ñi ko xeexal ba keroog mu falu, waaw.
Mu mel ni sax ki jiite wàllub transport di El Malick Ndiaye tontu na leen ci émission Faram Facce bi nga xam ni amaloon na ko démb. Waxam ji dalal na xel ñi dawal Jakarta, waaye ñoom ñuy xaar rek ñu andi leen solution bu nga xam ni mooy lijjanti seen diggante ak policiers yi.
Abdoulaye Diop, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, jafe-jafe yi nga xamante ne wala dogal gi nguur gi jël fas yéene koo teg daanaka yenn ci maison de presse yi. Kenn bu ñu sukkandikoo kenn ci njiitul ki yor presse en ligne bi, Ibrahima Lissa Faye, nee nañ loolu dafay diis lool ci ndoddu yenn ci ñi nga xamante ni ñoo yor maison de presse yi. Jamono ji rek, bu ñu sukkandikoo ci kàddoom, ñu ci bari ci maison de presse ñu ngi dund ay jafe-jafe. Teg ci tamit yenn ci ndogal yi, nee nañ délai bi dafa gàtt lool ngir ñu mën a respecté yi nga xamante ni mooy sàmmonteeg yella sàmmonteeg yoon ci biir réew mi. Ñoom it tamit nee nañu jamono ji li ci gën a am solo mooy mbirum audiovisuel, ñoom ñoo gën a nekk ci jafe-jafe, ndax li nga xamante ne moo leen di tënk dafa daal di yàgg, waaye war nañu wut yoon boo xam ne nañ ko mën a def ba daal di seppali ko mu mën a méngoog jamono. Ñu teewlu ci leeral geek Pape Fara Ñing ak Amadou Ba.
Njiit yu bees yi jëlati nañu ay ndogal ci lu jëm ci wàllu ëttub taskatu xibaar yi, ne faaw ñuy def lii di dépôt légal ci wàllu quotidien yi ak tamit licence ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jëm ci wàllu télévision yi. Président bu Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse nee na décision bi ñu nekk ngir yëngal nit ñi la rek, te décision bi sax amut benn njëriñ.
Donc jékki-jékki ne léegi journal bu nekk buy génn fii Sénégal dañu war a mu am une déclaration de parution, mu am un dépôt légal. Mais xamal ne nouvelles autorités yi mu ngi mel ni dëkkuñu Sénégal, mu ngi mel ni xamuñu lan mooy presse. Dégg nga, constitution bu Sénégal moo may bépp Sénégalais, même étranger bu nga xam ne mu ngi dëkk fii Sénégal, mu créer son journal, te loolu du laaj une autorisation administrative.
Li mooy dépôt légal bi yàgg na, parce que depuis loi 96 04 bi mi ngi ci woon, mais ñu ci daawuñu ko woon appliqué et ñu ci bëri xamuñu sax lan mooy dépôt légal, parce que dépôt légal mooy mën a permettre maanaam ñu éviter yenn dérives yi, en même temps aussi mën a prévenir yenn jafe-jafe yi nga xamante ne mën na am.
Ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi, 4 fan dong la ñuy am ngir ñu méngoog yoon wi. Moo tax ñuy woo ñi nga xam ne ñoo nekk njiit yi ñu daal di méngoo ak li nga xam ne moo nekk yoonu dëkk bi.
Maa ngi jël dogal le 25, le 29 ku remplir conditions yi rek dama lay sanctionner. Réew du doxee noonu. Waaw, réew, l'objectif de l'administration du daal di opprimer les Sénégalais.
Mooy côté audiovisuel bi, article 94 bi dafay wax maanaam tous les éditeurs de communication audiovisuelle. Boo ne comme éditeur de communication audiovisuelle rek, foofu yaa ngi fay laawaale lépp, mu di web TV yi, di IPTV yi, di yeneen ak yeneen. Mais nag li ñu war a xam mooy que ne maanaam loolu dafa am lu ko war a encadrer, mooy maanaam autorité de régulation bi. Or CNRA jamono jii nii tey boo ko jëlee dafa caduc.
Moo tax ñi yëngu ci wàllu taskatu xibaar nee nañ li nu mel dafa niroog buntu bu beeku ba pare nga koy jéem a dajji.
Sénégal dafa nekk ci ndóol. Nit kuy waaj a dee nag, dégg nga, doo ko ñëw laaj ana sa carte d'identité, danga koy dimbali pour mu bañ a dee, pour mu bañ a faatu hein. Après nag nga ne ko amee yow ndekete amoo sax kayit, dégg nga, bu ma la fajee ba pare naa la dugal kaso. Waaw, c'est-à-dire réew noonu lay doxee.
Bu dee sax ñi nga xam ne ñoo nekk mbootaay ji liggéey ci wàllu taskatu xibaar def nañ lu ne nag ngir ñu daal di assainir bu baax a baax secteur de la presse bi, waaye fi mu toll nii nag décision bi nga xam ne ministre de la communication jël nañ ko mu nekk mbetteel ci ñoom.
Te li nu mel nag dafa yemoo ak li nga xam ne moo nekk ci code de la presse.
Pape Fara ñi nga jërëjëf. Ñu wax ci leneen. Lan moo tax jamono ji seetlu bi mooy fépp ci lu ci ëpp ci tundu Afrique yi, ndaw ñi dañuy jàppale ñi nga xamante ne dañuy foqati nguur? Looloo waral ab lël bu am solo boo xamante ni amal nañ ko fële ca Mbour. Ñi ko def di waa société civile. Ñoom nag seetlu gi mooy dañu ne ndaw ñi jamono ji dañ leen war a gën a mën a dooleel, bàyyi leen tamit ñu gën a mën di wéyal mbirum démocratie. Tax na ba ñenn ci coppite yi ñu seetlu ko ci jamono ji ci tundu Afrique bi. Ñu teewlu kàddu Simone Bodé Diouf mi nga xamante ni ambassadrice la ci mbir mi nga xamante ni mooy mbirum jàmmo ci Union africaine, yëkkati ci ay kàddu gannaaw seen lël bi nga xam ne amal nañ ko fële ca Mbour.
Waaye malheureusement société civile dañoo am ay difficultés yu bëri. Difficulté yooyu noonu nekk na difficulté financement, nekk na difficulté manque de confiance. Waaye société civile bi mu ngi def rôle am ba léegi. Léegi ñun suñu teewaay fii mooy jéem a déjà waxtaan suñu biir, ndax ay société civile, représentant société civile ñoo fi nekk, ñu jógee Mali, Burkina, Niger. Donc dañuy jéem a waxtaan suñu biir, xool lan lañ mën a def pour société civile jëlaat place am. Ndax léegi état bi dañuy jàpp ne société civile dafa politiser, financement yi wàññeeku na. Léegi ñun dañuy xool ni ñuy def ba suñu rôle bi ñu amoon ñu jëm koo continuer, et ak défi yi am yëpp, surtout défi yi nga xam ne dañuy affecté ndaw ñi, société civile mën cee teew bu baax a baax. Gis nañ ne léegi suñu région bi coup d'état militaire yi bëri na, te loolu ñu jaaxal la, ndax am na ay conséquences yu bëri ci économie bi, ci politique bi. Te gis nañ ne ndaw yi dañuy supporter coup d'état yu bu baax a baax. Lu tax loolu?
Ñu waxi ci xibaar bi nga xamante ni mooy kii di Ahmed Suzanne Camara, nekkoon bokk ci Benno Bokk Yaakaar, bokk yi tamit ci waa APR. Moom mi nga xamante ni fi mu ne dañ ko defar retour parquet, mu fas yéene jàkkaarloog procureur bi altine. Moom nag gannaaw ay kàddu yi nga xam ni da ko yëkkati woon jaarale ko ci xarala yi, ab émission bu ñu ko invité woon mu yëkkati woon, ñu jàpp ni dafay xotti warmal ñi nga xamante ne ñooy njiitu jëwriñ, njiitu réew mi, rawatina tamit ki nga xamante mooy jiitu jëwriñ yi. Looloo waral ñu teg ko loxo ba fi mu ne nii dañ ko delloowaat fële ca commissariat central ngir mu xaarandi ba altine mu fas yéene fa jàkkaarloog, ñu fas yéene ko yóbbu mu jàkkaarloog kii di procureur. Ca beneen wàll wa, fa mu bokk di waa Benno Bokk Yaakaar di tamit waa APR, ci alxames bi amal nañu ab réunion daal di ñaawlu jàpp gi nga xamante ni jàpp nañ ko kii di Ahmed Suzanne Camara. Ñoom nag dàkk ànduñu ci benn yoon ci ñi ñuy woo nguur gi. Nee nañ am na leneen lu gën a am solo ci jamono ji, mooy lijjanti wala defit utit saafara ci jamono ji xale yi nga xamante ni ñi ngi jaar ci géej gi di mbëkk ngir wutali fi ñuy wutali bitim réew. Loolu moo gën a am solo di jàpp ñi ci ñi nga xamante ni fi mu ne dañ ko war a mën a tegit tamit ci mbirum démocratie. Ñoom bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bi nga xam ni ñii di waa Benno Bokk Yaakaar amal nañ ko, ko signé di Abdou Mbow bi nga xam ne mooy bokk na ci njiitu Benno Bokk Yaakaar yi, ngir wane seen ñàkk ànd ak i tamit ki ñu jàpp ci ñoom, bokk ci ñoom di Ahmed Suzanne Camara. Buñ ci jógee ñu wax ci leneen. Kii mbër mi di Lac de Guiers 2 daal dinañ ko bàyyi mu féex gannaaw ay semaines yoo xamante ni ñi ngi ko tegoon loxo. Moom ci boppam mi nga xamante ni moo jiite écurie Waalo yëkkati na ay kaddu daal di amal ab jéggalu ci yenn ci nga xamante ni ñooy sénégalais yi la, ak i tamit ñii nga xamante ni ñooy ay amateuru làmb. Wax it tamit jafe-jafe yi nga xamante ni dundoon na ko, waaye fi mu ne nii lépp ci ginnaawam la nekk. Moom Lac de Guiers 2 mi nga xam ne bu ñu ci fàttali ñi ngi ko jàppoon 14 ci weeru mai, gannaaw li ñu njortoon ni dafa dugaloon loxoom ci mbirum ay lu ay mbirum visa ci fii ci réew mi. Ñu jàllit ci leneen loo xamante ni ba tey ci mbirum xibaar la, mooy mbirum ndamaraas bi nga xamante ni jamono ji ci mbirum mbay meek doxalin bi sonal na ci yenn ci ñi nga xamante ni ñooy ñi ci yëngatu. Bu ñu moyul lu ëpp 300 doomu aadama yoo xamante ni ñi ci doon liggéey dinañ ñàkk seen liggéey ci jamono ji. Nag ñoom amaloon nañu ab lël, waaye waxit tamit jamono ji nga xamante ni ci ay mbiri ndamaraas beeg ak na mu meloon démb ak tey bokkul, ak li tax mu indi coppite ji. Ñu teewlu ci leeral geeg Boubacar Kunta mi nga xamante moo jiite kuréel gi nga xam dañuy yëngutu ci lu ni mel, ci micro Modou Fall.
Ren ji par exemple, production bi dafa am problème. Ni ñu doon xaar production bi doxewul noonu. Tool yi dana am 10 tonnes, ren ay une tonne la ñu am wala moins de une tonne. Donc loolu lu muy indi mooy Contrat d'exportation yu bëri yi nga xam ne dañ ko mettre en place, nit yi mënuñu ko woon honorer. Et loolu pousse na sax industrie cajou yi nekk Sénégal yëpp dañoo tëj. Amul benn industrie boo xam ne ren mu ngi liggéey, parce que mënul woon jënd si njëg yi nga xam ne moom la indien ak yeneen partenaires yi di ñëw jënd si Sénégal. Donc loolu, ça veut dire que plus de 3000 ou 4000 emplois ren ñàkk nañ ko, et que c'est des usines yi nga xam ne jamono yu may wax ni dañoo tëj, mu ñu continuer liggéey. Waxtaan nañ ci nag ak le ministre de l'Industrie et du Commerce. En tout cas, ginnaaw waxtaan boobu, jël na ci ay mesures, en tout cas yoo xamante ne buñ ko appliquer, cajou bi mën na dem ci kanam. Donc tey jii ni suñu réflexion, c'est pour que vraiment ñu waxtaan ci fan yooyu, ci 2 fan yi, naka la problème yu mel noonu ñu mën ko résoudre, mais aussi structure yi nga xam ne moom la ñuy ñëw tegaat bu ñu renouveler suñu instance, naka lañ ko renouveler, ak yan profil ñoo war a nekk ci suñuy bureau, ak naka lañ définir aussi ba cajou Sénégal mu jëm ci kanam. Mooy et que industrialisation bi nga xamante ne moom moo war a nekk aboutissement de ce processus, mooy que Sénégal ñu mën a produire cajou bi en abondance, mais ñu mën ko transformer ci en abondance.
Ñu wax ci leneen, lii di ab ay témoignage yoo xam ne amal nañ ko kii di Alphonse Raphaël Ndiaye, nekkoon koo xamante ni xam-xamam màcc ci wàllu aada ak cosaan, nekkoon bindkat. Moom nag, gannaaw ba mu génnee àddina ci weeru janvier ci atum 2023, ñu ko doon amal ab ay hommage yoo xam ni ñu ci bari teew nañ ko, rawatina Monseigneur Benjamin Ndiaye ak ñeneen ci ay borom xam-xam. Ñu teewlu ci leeral geek Yaay Kumba Ndiaye ak Alioune Diagne.
Ajjuma bi 26 si la ñuy rendre hommage feu Alphonse Raphaël Ndiaye mi nekkoon di yëngu ci wàllum aada ak cosaan ci réew mi. Moo tax waa communauté universitaire ànd si ak waa jàngu bi, ñoom ñëpp a booloo Place du Souvenir ngir fàttaliku ko.
Dafa doon gëstu cosaan ak aada, dafa doon gëstu it ci suñu làkk yi, làkku séeréer, làkku wolof, làkku joola, làkk Sénégal yëpp ci la doon gëstu ba xool làkk yi nan la ñu bokkee, lu ñu bokk, lu ñuy séddoo, li nga xam ne làkk yi moom la ñuy jëriñ ci tabax Sénégal, ci tabax suñu cosaan, suñu aada ak cosaan, tabax Afrique, suñu réew yi.
Archevêque bu Ndakaaru di rakk ci Alphonse Raphaël Ndiaye, moom mi ngi fàttaliku admiration bi mu amoon ci magam bi nga xam ne dafa fonkoon lool aada.
J'ai toujours apprécié son esprit méthodique.
Soppoon naa trop tamit anam bi nga xam ni ci lay liggéeyee ak ni muy xalaatee. Bokkuñu woon ci li ñu doon yëngu, ndax man ci wàllu diine ji laa nekkoon, moom tamit ci wàllu caada la nekkoon. Léegi-léegi sax daf ma daan tooñ ci sama wàllu gëm-gëm, wàllu diine, waaye daal nitu jàmm la.
Mes fondements et mes convictions religieuses.
Mu weetal lool ñiy yëngu ci wàllum culture, waaye projet bi mu mbëbatoon ngir ñu fësal li fi Senghor bàyyi, taxawal nañu ko.
Am na projet boo xam ne bu ñu amoon, ndaxte dañu yaakaar ne tey ku mel ni président Léopold Sédar Senghor dafa jot tey ñu jox ko gëddëm, te loolu moom ça lui tenait à cœur. Te yaakaar nañ ne tey Yàlla may nañu sant sànni nañu li nga xam ne mooy base pour liggéey loolu ba àggale ko. Di si yaakaar ñu mel ni ñoom Casquette, ñeneen ñi fi nekk mel ni ñoom Penda Mbow, mais yeneen chercheurs yëpp nga xam ne vraiment par rapport à la préservation de la culture africaine, je dirais la culture sénégalaise, ñu ngi ñu siy jàppale.
Alphonse Raphaël Ndiaye, li mu bàyyi ak li mu fi liggéey ci réew mi ba tey mu ngi fi di tege. Engagement bi mu amoon ci aada ak cosaan, ndaw yu bëri nag mën nañu see inspiré wu. Di leen fàttali rek, Alphonse Raphaël Ndiaye mi ngi génn àddina janvier atum 2023, moo nekkoon directeur général bu fondation bi nu jagleel Léopold Sédar Senghor.
Yaay Kumba, jërëjëf. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram ak Jeux olympiques yu Paris 2024 yi nga xam ni jamono ji ñuy wax ak yéen, ubbite gi ma ngay am fële ca seen ca Paris. Cérémonie bi mi ngi wéyandi ci jamono ji. Délégation bu Sénégal nag, comme ni ngeen koy gisee ci image yi noonu, jàll nañu tey sànq rek. 10 athlète ak benn lañu yoo xamante ni wone nañu fësali tamit drapeau Sénégal foofu ci scène bi foofu ca Paris. Ñii nga xamante ni ñooy délégation bi fi mu ne nii Sénégal nag ñi ngi engagé wu ci sept disciplines sportives, ñu ci mel ni athlétisme, judo, natation, canoë kayak ak lii di taekwondo, escrime ak tennis de table. Ci samedi bi ki nga xam ñi nga xamante ne ñooy ñeenti athlètes sénégalais, ñu ngi leen fas yéene xaar ñu daal di tàmbali amale ubbite ci Jeux olympiques yi ak seen ay compétition. Ku Ci mel ni Ndeye Binta Jong mi nga xamante ni fas yéene naa dajeek égyptienne bi di Aya Hussein mi nga xam ni ci mbirum épée la ñu fas yéene jàkkaarloo. Ki nga xamante ni mooy yëngatu ci wàllum fey di Oumy Diop fas yéene daal di amal jonganteem ci 100 mètres papillon bi ak yi nga xamante ni ñooy ay ci fàttali ñi nga xamante ay njiitu réew lañu ñu teewee tey ji bésite ubbite gi cérémonie Jeux olympiques yi. Yem na ci 100 chef d'état ak 10 yoo xam ni teewee nañ ko tey ji. Suñu njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga foofu ca France ngir teewee cérémonie d'ouverture bu Jeux olympiques yu Paris 2024 yi. Yeneen ci ay xibaar, rédaction dañ leen ko toppal, fas yéene leen ko dégtal yéen téléspectateurs yi Télévision Futurs Médias. Ci noonu ci lay tàggatoo. Ci kanam tuuti Sara Cissé dina fi ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme yu Télévision Futurs Médias, ñu fanaan jàmm.